Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alhakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, dellusiwaat nanu ci ndimbalal sunu boroom subhaanahu wa taala ak kartanam ci laaj yi fi mbokk yi rotal, ñu di ci jéema laabirante sunu diine ngir Yàlla saa boroom subhaanahu wa taala. Ñu jéggalu ci xaw a soj mi. Bu dee laaju mbokk mi muy laaj koo xam ne dafa bokk ci ak julli far imaam am ngànt wuutal ko, mu mel ne loolu moom tontu nañ ci ay yoon yoon. Xëy na léeg-léeg da ngay tontu ñenn ñi duñ ko dégg, ñeneen ñoo koy dégg. Loolu lu ñu tuddee salaatul istixlaaf wala boog mustaxlaf wala mustaxlif. Mooy jullik kuutal. Su ko defee nag imaam ji mën naa wuutale, nga ne mën naa tànn kenn xëcc ko, te loolu mooy la ñu sopp, ndax mooy mu xam ñi nga xam ne mën nañoo julli julli gu wér mu xëcc leen. Ka nga xam ne moom la ñuy xëcc nag moom la ñu tuddee al mustaxlaf, mooy ki nga xam ne moom la ñu wuutal, moom la ñu wuutal. Kon nit bu ñëwee bokk ci ak julli, ñëw kàbbar, imaam jàng faatiha, jàng saar, daal di rukkoo wala yu mel noona, imaam daal di am ngant. Ngant la mooy xalaat na ne yoratul am jàpp, ngant la mooy dem na ba tawat dab ko ci kii bi ak lu mën a xew daal, imaam am na ngant, xëcc ko. Soo demee moom day wuutu imaam booba, maanaam moom bu mu bàyyeete xel ne moom mooy kii doog a dugg ci julli gi, déedéet, na jàpp ne mooy imaam bi fi nekkoon rek. Su ko day mottali jullik imaam booba. Bu jullik imaam bi jeexee nag, comme moom dañ koo rawoon, bu fekkee ne dañ koo rawoon, kon mbooloo mi dañuy toog xaar ko. Bu fekkee xamuñu ko, moom moo leen koy, da leen koy junj, da leen junj ne leen toog leen, da leen junj ne leen toog leen. Su ko defee kon léegi imaam bi mu fi wuutu, kooku moom mottali na ak julleem ak mbooloo mi, jullee gi ñoom jeexal nañ, dañu toog xaar ko, kenn du sañ a sëlmal nag. Su ko defee moom mi nga xam ne nag moo wuutoon imaam doog a jóg nag, doog a tàmbalee fay la ko imaam bu njëkk ba rawee woon, bu fekkee ne dañ ko rawoon. Loolu mën naa la cee jox niral bu gàtt. Bu doon jullik suba la, dangaa ñëw ci rakkab ñaareel bi, imaam am ngant, nga wuutu imaam. Boo ñëwee da ngay mottali benn rakka rek, da ngay mottali rakka boobu imaam nekk, xam nga mooy ñaareelu rakka bi. Boo ko mottalee, su ko defee nit ñi toog xaar la. Léegi nag yow nga daal di jóg nag fas yéene fay rakka bala imaam rawe woon. Boo ko fayee ba noppi doo ko sëlmal, ñëpp doo ko sañ a sëlmal. Ok, noonu rek lañ koy defaree nu jàppandi la. Ñu xamul nag day mel ne ñoom lii da leen di jaaxal, waaye nekkul lu am solo. Téere yi jàngale nañ ko jàngale mu leer nañ ñi. Kon noonu dong la. Kon daal bu fekkee ne yow nag imaam rawulu woon nag, kon yow moom da ngay wut, da ngay ñëw remplacer imaam rek, julli julli gi mu jeex tàkk. Waaye bu fekkee imaam dalaa rawoon nag, da ngay mottali julli imaam ba noppi, da ngay mottali julli. Yow bul jéem a julli sa julli bopp, jàppal ne imaam bii nga fi wuutu ndax moo tax nga remplacer ko. Kon àggaleel rek, waaw, defal la mu war a def. Bu fi nekkoon daal la mu war a def, na mu war a mottali julli gi daal, noonu rek ngay def. Su defee bu loola jeexee nag, ci misaal bi ma joxe léegi ci julli suba, bu fekkoon imaam da ngaa wuutu imaam ci rakkam ñaareel bi, kon da ngay tari faatiha, tari saar, fekk imaam jotu koon a jàng, rukkoo, sigi rukkoo, dem sujjoot, toog, sujjootaat, toog. Su ko defee nag nit ñi daal di toog xaar la. Ok, yow nga daal di jóg nag, daal di fay julli sa julli ga nga sa benn rakk bala imaam rawe woon, nga jóg fay ko. Kon foofu nga toogee taaya def li nga war a def, mooy kon imaam bi fii la waroon a yem. Kon sëlmal moo ci des, nga bañ a sëlmal, jóg nag daal di fay rakk bañ la rawe woon. Boo noppee nag doo ko taaya, dooga mu daal di doo ko sëlmal mu jeex. Bu dee laajub mbokk mi muy laaj ndax jigéen bu fekkee ne ku dul jullit da koo takk, ndax ay jaamu Yàlla yi muy def moom ndaw sax Yàlla dina ko nangu. Waaw, lu Yàlla nangu ak lum nanguwut de, loolu Yàllaa koy xam. Lu Yàlla di nangu ak lu Yàlla nanguwut, loola moom Yàlla moo koy xam. Yàlla nag lam wax mooy ku sellal. Waaw, képp koo xam ne def na jëf ju baax te sellal ko, fekk ak ngëm Yàlla lal na ko, nee na dina ko nangu. Ñun nag loolu lañ ko mën a waxal lim wax.
Waaye mënee suta dogu nag ne Yàlla dina ko nangu wala du ko nangu. Bu dee takk goog nangu googi mu nangu ku dul ab jullit takk ko, takk sax amu fa nag moom, ndax ku dul ab jullit mënta takk jigéenu jullit, mënta takk jigéenu jullit. Donte bari na lool, boo demee France, boo demee yenn réew da jigéenu jullit yoo xam ne xam nañ ko ay jullit lañu, ñenn ñi ñu ngi naan ay murid, ay tijaan lañu, dañuy dem sëy ak tubaab, xam nañ ko, xam nañu kii mënu leen a takk, seen diine may leen ko, waaye alali adduna ak adduna daal moo leen koy jaral, adduna moo leen koy jaral, wala boog kenn xamut lu mu doon. Waaye loolu lu doy waar la. Loola nag jotewut ak dara, loola jëf ju baaxut la, jëf ju baaxut la, leer na. Léegi nag amaa bu ñu wëlbat, bu ñu jullee wala ñu woor, tey dañoo war a julli, dañoo war a woor, dañoo war a def lépp. Loola ñu def nag bu ñu ko defee defin wu rafet bu baax, ah Yàlla nangu ko, bu ñu ko defut lu baax Yàlla du ko nangu. Loolu moom jotewut ak dara takk gi. Maanaam nit ki def lu bon, def loo xam ne baaxut, waru koo def, loola bu wëlbati koo dem def jëf ju baax wala nangam, loola ñaari jëf yu bokk la, def na fee lu baax, def na fee lu baaxut. Mi ngi mel ne sàcc bi sàcc, sàcc gi moom baaxut, lislaam tere na ko. Léegi nag koor jot mu woor, koor gi moom du tee rek dañ naa ko ab jullit la, sañ naa woor, daa war a woor sax la ñu war a wax. Kon ñaari yooyu amuñ ak tàqale ko, kenn du wax ne jigéen ji bu fekkee dama dem ab tubaab takk ko wala ku dul ab jullit takk ko day yàqu wala ki Yàlla du nangooti jëf wala déedéet, loolu nag wérut, loolu wérut. Moom daal def na lu baaxut ci côté bee, bu wëlbati koo def lu baax nag diggante bi ak Yàlla la, bu ko sellalee rek Yàlla nangu ko. Allahu a'lam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa takk soxna, ba mu demee ba bëgg soxna si sëy si, bàyyi mu ko soxna si day jàng, du sëy, te li fekk àggaliwut am njàngam du sëy si, te moom nee na xamut kañ lay àggale njàngam. Muy laaj ba xam yan àq moo ko war ca soxna soosa. Waaw, xam naa am na lu ñu waxut ci laaj bi nag, am na lu manqué ci laaj bi. Léeg-léeg ab laaj da nga koy dégg rek xam ne am na lu ñu waxut. Jummu ne ba muy takk soxna sa amoon na lu ñu déggoo, am na lu ñu déggoo. Waaye kenn du jekki-jekki ñëw ñaan soxna ñu may la, jekki-jekki naan la soxna si li fekk àggalut njàng, déedéet, faawu am na kon lu ko jiitu. Kon am na lees waxut ci laaj bi, am na lu ko war a jiitu. Xëy na da cee d'accordoon, ndax booy ñaan soxna te soxna si di liggéey wala di jàng wala bàyyam nangam nangam nangam, lu jëpp dañu ko waxtaane, ah man kay mën naa ko may waaye du sëy wala nangam. Waaw kay, loolu moom moo ciy leer. Waaw, loolu moom mënu caa ñàkk. Waaye takk soxna nii rek nga ñëw ñu may la, ginnaaw ba nag ñu naan la nangam nangam, loola bariwut. Kon ñëkku ne loola am na lu ko jiitu, waxtaanoon nañ ci wala leeraloon nañ ko wala leneen. Léegi nag bu dee jëmmi simple li mu bëgg a xam rek mooy bu dee daa takk soxna, soxna si sëyiwut di àggale am njàngam, loolu lu ko ca war, la ko ca war mooy lam man rek. Xam nga kooku moom ay bu fekkee amoon na soxna ay ayeeg ay nangam, loolu du ko man. Lam man daal mooy la ko ca war daal mooy lépp lu man rek, lépp lu mën a ànd ak njàng ma rek, loola la. Fekkee léeg-léeg mën na faa dem mu def ko, bu dee nag soxna sa amul jot te moom moo engagé woon loola, kon nag mu assumé ko rek, mu assumé ko rek. Bu fekkee nag ca dëgg-dëgg moom wax dëgg Yàlla d'accord noonu ca loola, dafa ñaanoon soxna ñu may ko, gannaaw ba ñu téye soxna sax, kon subaa kon bàyyam moo nekkul ca dëgg. Kon bu dee lislaam moom ko takk sa soxna, saa yoo ko soxlaa dañ la ko war a jox, dañ la ko war a jox. Waaye daal bu dee àq yi war seen digg mi ngi mel ne àq yi war ci moodu moodu soxna yi ñu fi bàyyi rek. Kon la leen waroon ñoom moodu moodu ya mooy dend ak seeni soxna, di leen dundal, di leen dëkkoo, di leen def nangam. Ndeke nag mënuñu ko, dañoo nekk ci tukku ba. Lislaam da wax ne xool leen lu ngeen man fa seen kàttan yam ngeen def ko, te la ca des ngeen déggoo ci ak seen soxna rek. Moom it noonu dong moo ko war, day xool lam man, la distance ba man, ne comme soxna saa nga fayee moom ma nga fee, na xool lan moo ca jàppane. Bu dee dundal gi nag moom la war nag, bu dee dundal gi moom la war, moom la war kem kàttanam, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne bi muy gàddaay, moom nag moo ko wax, bi muy gàddaay suñ boroom dana ko jàngal sóoratu Yaasin ba ca fa axshaynaahum fa hum laa yubsirun, pour ñu bañ koo gis. Waaw, loolu la ñun jàngaguñ ko, waaw, loolu la ñun jànguñu ko fenn, te yaakaaruñ ne wér na. Waaw, gis jàng nañ daal yonent bi muy gàddaay, waaye fenn fu ko ne Yàlla su ko suñ boroom ne jàngale Yaasin ba nangam, loolu moom gisuñu ko, te yaakaaruñ ne am na, yaakaaruñ ne am na. Xëy na mbokk mi daa mën naa am daa am lu mu dégg jaawale ko ak lii. Yonent bi daal bi muy gàddaay moom wax dëgg Yàlla daa duggoon ci am xunti ci kàttanul Yàlla, Yàlla dogal yéefare ba ñëwee mënuñu koo gis ngir kiimaane Yàlla, waaye nag néew ko jàngale sóortu Yaasin ba fa ak seynaahum nag. Waaw, loolu moom amu ci. Waaw, moom nag li mu doon laaj mooy kon léegi loola ndax mënees na koo jëfandikoo, maanaam daal mënees naa jàng sóortu Yaasin ba fa ak seynaahum fu mu la ngir ñu bañ laa gis, ngir tolluwaay jamono ak nangam ak nangam. Ah, comme xesta bi wérut, li nga nettali, comme loolu ma wérut, yonent bi wax, Yàlla waxut yonent bi loolu.
Yonente mës a ja mësu ñoo nettali fu mu jànge sóoratu Yaasin ngir bañ koo ko gis wala nanga, loolu moom wérut, loolu wérut. Waaw, subaa kon jërul ñuy àggale laaj bi, ndax comme li nga lay taaye laaj bi wérut, su ko dañuy yem foofu rek, xam ne kon la ca teg moom amul solo. Li ma jàpp ne moom la mbokk mi jaawale mooy dafa am nit ku baax koo xam ne ay noonam ñoo ko doon dàq, mu daal di am yenn aaya yu mu jàng, yenn aaya du bii dong. Aaya nag da caa bokk, daa jàng sóoratu Yaasin ba fa axshaynahum fahum laa yubsiruun ak yeneeni aaya, du bii dong de. Moom nit ku Yàlla kookee, moom nit ku baax kookee, ba mu jàngee loola aaya, ay aaya yu bari la, du bii dong. Nee na Yàlla dogal ñooñe mel na daal Yàlla daa muur seeni bët, gisatuñ ko. Waaw, moom nag kenn nettaliwu ko, du xaddis du dara, maa nekku ne dafa yonente bi da koo mas a def wala kenn, déedéet, moom moo jekki-jekki rek di jàng ay aayaam ngir bëgg a mucc ci noonam yii. Nee na ba mu ko jàngee nag Yàlla dimbali ne ko, ñooñe mel ne gisatuñ ko daal, gisatuñ ko. Mu gis ñu di ko laaj naan waa ana diw ki ñu doon dàq léegi nangam nangam, te moom mi ngi leen di gis. Mu xam ne ko ndekete ci aaya yim jàng ci la ko Yàlla defalee kiimtaan yii. Kon lii daal moom nee nañ nit ku baax mas na koo def, mas na koo def. Ah, léegi nag ku Yàlla dogal nga xam ay aaya yoo xam ne incha allah say noon buñ lay dàq duñ la mën a gis, nga jàng ko, ah, Alxuraan moom mën na lépp. Loolu kay képp ko ko man te di ko def ci ak njub, loola kay dara newu ci, lu baax la. Waaye nag du yonante bi moo ko santaane, du Yàlla moo ko wax yonante bi, loola mu amu ca, loolu mu amu ca. Léegi nag Alxuraan moom bari na ay secret, bari na ay mbir, lépp loo xam ne mën nga koo jàng ba mën a mucc ci say noon tam sukkandiku ci Alxuraan rek, loola lu baax la. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj kuy sujjóot, ku jàng Alxuraan ba agsi ci sujjóot, ndax da ngay kàbbar? Ndax da ngay, waaw, da nga naan allahu akbar dem sujjóoti. Boo sujjóotee nag lépp loo fa wax ci lu baax rek baax na, boo waxee subhaana rabbiyal a'la baax na. Am na nag ñaan ko am solo goo xam ne day wax ne sama xarkanam gii nga xam ne Yàlla moo ko sàkk de, sujjóotal naa ko, delloo naa ko, maa ngi koy sëpp ngir jëmm Yàlla, Yàlla moom yi nga xam ne moo ci def ak dégg, def ci ab gis, waaw, ci kartanam. Suñ borom yow mi nga xam ne sama xar kanam gi yaa ko bind ci sa kartan, def ci ay bët muy gis, nga def ci ay nopp muy dégg, xar kanam googe këppal naa la ko ci suuf ngir màggal la. Teewul nag leneen loo ca mën a wax rek loola baax na, waaye daal dana am kàbbar, da ngay ne allahu akbar. Booy siggi nag am na ñu ne bu la neexee nga wax allahu akbar, am na ñoo xam ne dañu bu la neexee doo ko wax. Benn benn sujjóot nag lay doon, du nekk ñaari sujjóot. Mbokk mi laaj ne ku tukki lu yàgg ba mu ñibbisee fekk soxnaam gis dereti baax, ndax dana sañ a jaxasoog moom? Waaw sëñ bi, kenn du jaxasoog sa soxna ci jamono ji muy gis baax. Loolu moom ajuwul ku tukki bu yàgg ak ku tukki bu sori. Waaw, tukki bu yàgg ak tukki bu jegeek loolu amu ci njariñ. La ci am njariñ daal mooy dañ naan la jigéen bu gis dereti baax araam na ngay jaxasoog moom, jeex na. Tey it waxuma la araam waaye daa bari ay tawat, ay xeeti feebar yu muy joxe. Waaw, su ko dee kon nag tukki bu yàgg ak bu sori loolu amu ci njariñ. Jigéen daal kenn du séq ak moom jamono ji muy gis a dereti baax, point, mu jeex. Mbokk mi di laaj nee na fa muy liggéey ca bitim réew, jamono ji ñuy julli ajjuma ja fa jumaa ja da koo xaw a sori. Moom nag Yàlla dimbale na ko day tombeek muy jël pause, su ko defee moom dana dem julli ji, waaye lim dul fekk mooy xutba bépp lu dul fekke. Waaw, lu ci ëpp daal lu mujj li 10 minute ay yooyu daal lay fekkee ci xutba bi. Waaw, loola baax na insha allah, xutba bi loo ci mën a fekk rek baax na, donte lislaam la mu bëggoon mooy nga fekke lépp. Waaw, lislaam la mu bëggoon mooy bépp liggéey boo xam ne day yàq dara ci say jaamu Yàlla, liggéey boobee nga wattandiku ko, nga wattandiku ko. Waaye nag ndegam farata ji am na, farata ji moom mooy yaa ngi ñëw fekk nga ci xutba lu mat 10 minute ak yu ko nuru, tey julli nga ajjuma, insha allah loola baax na. Yàlla Yàlla barkeel, wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj ne moom de commerçant la, waaye li mënut daal comme day xaw a guddee tëdd ngir liggéey bi, dana fexe ba julli suba ci heure bañ ko war a julli, waaye nag lam dul man mooy ay wérd ak yu mel noona. Waaye kenn sartulu ko ay wérd nag daal, boo xasee ba julli def farata ji rek mat na insha allah, lépp rafet na, loolu mooy farata ja. Ay xeetu wérd rek naa bu la ko soog jot mayee nga def ko. Gën ngaa gàtt daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal li nga xam ne moom daawu ko bàyyi mukk mooy fu masaana sëlmale balaa jóg dana wax allahumma anta salaam wa minka salaam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Lii daal yonent bi moom toogaay ba lu mu gàtt gàtt boo sëlmalee moom daana ko wax balaa jóg. Kon nag boo sëlmalee bala ngaa jóg nga wax ko. Dëgg la nag nga julli borom def say ñaan muslu jàng say nangam, ah loola nag baax na de, waaw baax na lool, bari na njariñ. Waaye daal julli gi mooy farata, bu fekkee matal nga ko rek nag kenn du la forcer ne la faawu nga wérd, faawu nga def nangam. Li muy baax baax boo ko defut du yàq dara ci julli gi nag. Wallahu a'lam.
Mu dee laaju mbokk mi ci tegu. Mbokk mi ab laajam day wax ne ndax jigéen bu faatu woon fekk mi ngi ëmb doom dañ mën koo génne, ndax danañ ko génne? Ah waaw, bu fekkee yooyee daje na, xam nañ ne doom ji mi ngi dund, ndax mënees na koo génne, kon subaa dañ koy opéré génne doom ja. Wallahu a'lam. Nee na tamit daa am ay mbokkam daal yoo xam ne ay mbokki jullitam yoo xam ne da leen di laabiire waaye duñ ko nangu. Waaw, yow la nga man rek, nangu ko moom du ci yow, nangu ko moom nekkul ci sa loxo. Daal liñ yonante bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dana ko maa alayka illa al balaax, li ma la sant daal mooy nga jottali li ma la jottiloo. Léegi nag ndax nit ñi danañ gëm ak duñ gëm ak loolu nag nga bàyyi leen, loolu moom sa yoon du ca nekk, sa yoon du ca nekk. Su ko defee kon saa yoo gisee sa mbokkum jullit man koo laabire dara, nga laabire ko loola ngir yàlla, jeex na, foofu nga yam. Waaw, foofu nga yam, mënoo ko forcer ci mu jëf, mënoo ko forcer ci dara, daal laabire ko pare ci, yemal foofa insha allahu rabbi. Bu ko nangoo baax na, bu joxee ay lay baax na, leneen lu mën a def loolu nag digganteem la ak yàlla boroomam. Ni ku ne da ngay xam li nga sañ, li nga moom ak la nga moomut. La nga moom mooy sañ ngaa wax, sañ ngaa laabiire, sañ ngaa def nangam, sañ ngaa yéene nit ki, loolu moom yaa ko moom, tey sañ nga ko, tey loolu diine moo la ko sant. Waaye nag boo laabiiree ndax waa ji dana jub, mi ma la ñi waxtaan ci diine rek, waaw, ñi waxtaan man ngaa leeral diine ndi lii lañ war a def, mi ma la ni may tontoo nii, waaw. Su nit laajee nangam naa ko lii moo dagan, lee moo araam, man nag loolu laa ci man. Waaye nag mënumaa forcer nit ki rek ne ko faaw nga def, wala ma naan man wax naa ba sonn lu tax gaa yi defuñu de, loolu nag su ma ci duggee rek maa ngi dugg ci lu ma xamul nag, waaw, maa ngi dugg ci lu ma xamul. Li am solo daal mooy leeral mbir yi, bàyyi noona, bàyyi nit ñi ak seen borom nag. Buñ defee lu dul noona, ah, ñaanal leen yàlla jéggal leen, buñ defee noona ñaanal leen yàlla nangul leen, foofu nag lañ mën a yem. Wallahu a'lam. Mbokk mi nee na koo xam ne dafa nekk ca place di liggéey, ab employé lañ koy wooyee, daa nekk ci place di liggéey. Léegi nag bu fekkee ne dafa am client bu ñëw di jënd, mu di ko génnal ay bagage di ko defaral, bu fekkee client ba jekk na jekk yëkkati dara may ko ngir liggéeyam bu rafet, ndax sañ na koo jël? Ak it ndax moom sax waa ji sañ naa laaj client bi? Waa laaj client bi moom ku ne xam ne sañu ko, ndax ci ab liggéeyam la nekk, ci ab liggéeyam la nekk, loolu sañu ko. Mooy boo ñëwee ci ab place, yow dañ laa teg ci place bi di la fay, di la liggéey, loolu mooy sab liggéey, kon waroo cee laaj dara, loolu mooy sab liggéey. Kon buñ la bindalee ne la kii war nga ko génneel bagage nangam ak nangam, yaa war a dem génne ko, génne ko, génne ko ba mat, liggéey bu rafet rafet, loolu waroo caa xaar dara, ndax yow loolu lañ la fi teg nga kon waroo laaj, moom dëgërut. Ndax buñ la joxee sañ ngaa jël bu fekkee ne sa kilifa nangu na ci lu mel noonu nag, bari na ci barab ba liggéeyukaay yi, ndax loola li muy jur mooy ger. Waaw, li muy jur, xam nga ki ñëw di la jox, ah, ne la waaw wax dëgg ni nga ma génne la bagage rafet na, ñëw jox la dara, kooka rek bu ëllëgee bu yàggee rek léegi ngeen tàmbale séq yeneen, léegi nga tàmbale di ko defal ay mbir ci suuf ak di ko nangul loolu nangulul kii ak bu fekkee ne moom ñëw na nga teeru ko defal ko lu baax, bu keneen ñëwee koo xam ne du la jox dara nga xaw koo sàggane, foofu ngeen di mujj. Moo tax ci ger lay doon, ci ger ngeen jëm. Moo tax saa yoo xamee ne, waa kay, saa yoo xamee ne lu mel noonu am na, waaye ñëw ne la génn la ngay génn ba àggal, mu yëkkati aw 200 ne la nangam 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 nangam, demal ba ci kii jëte kii bi ne ko ah kii kat dama koo génneel bagage nangam ba noppi xolom seet mun a ma kii baa ngi nii. Ah, bu la waaj waxee ah waa kay jëlal sa kilifa nga jël, bu la waxee nang leera nag nga bàyyi. Ànd ak lii lépp nag la gën mooy bañ cee dugg, mooy bañ cee dugg, ndax la muy jur man xam naa ko, la muy jur ay tappale rek mooy nekk ci biir, ay tappale. Koo xam daal jënd ak jaay ngeen séq, moom day jënd mayewut, day jënd. Li nga koy defal lépp ne ko lii dama la ko war a defal donc di la ko defal, lii amul loo ma ci war a jox, amul loo ma ci war a jox. Moo tax ci ger dong lay jëm. Moo tax lislaam yu bari ci yu mel nii da koy bañ. Waaw, fi ne lislaam day bañ sax nga ne ci ab barab dafa liggéey, yow mi may liggéey nga yëkkati kaddu di ko jox borom barab bi. Yooyu yëpp ay xeeti dafa sew, ay mbir day nekk ci biir. Wala patron bi ci boppam jekki-jekki di yëkkati ay kaddu di jox ay employé, loolu lépp lislaam da koy wattandiku. Da koy, ndax li tax mu di ko wattandiku moom xam na ko, daa am yu muy jur ëllëg. Waaw, daa am yu muy day ne ba waa ji du mën a jugari ci place bi ndax teraanga ji ko waa ji ma waa ji. Waaw, wala waa ji tamit wax dëgg yàlla tabaarkàlla day yàq daal, day yàq. Moo tax ak lu mën a am gënut. Waaye daal bu fekkee da ngaa bëgg a wax ndax daggan na wala dëgganut, mooy faaw kilifa ga, mooy borom place ba ca boppam, yay xew ca place ba ay yu ñuy joxante ci suuf na ko yëg. Waaw, bu ko yëgul rek dëgganut, bu ko yëgul rek day dugg ci cadre ger, wala ñu lay liggéeyloo di la fay ngay liggéey ci suuf di am looy lekk ci suuf. Te loolu bu ko njaatigal la yëgee, tabarkàlla mën naa am nu mu ko gisee ba ngeen tàqali ko. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi ci tege, Mbokk mi laaj ne moom dafa am ay dëkkandoo daal, xam naa sax indi na ab aaya, indi na xadis, xadis bi nag loolu du xadis. Ne xawma lan man kaana yuminu billahi xawma na fal yukrim jaarahu, loolu yonante bi saa waxu ko. Waaw, yonante bi waxu ko, yonante bi fal yukrim dayfahu la wax. Ku gëm Yàlla ak yoon nay teral ay ganam. Bu dee dëkkandoo nag dana bu mu lor ay dëkkandoom. Kon li gën mooy kuy laaj rek nga laaj rek yem ca. Su ko defee ndax boo ci indee xadis wala nga wax ci lu dul noonu day mujj ñu obligé bëgg koo leeral, bëgg koo leeral. Waxalaa kullin li mu bëgg a laaj daal ne dafa am ay dëkkandoo amuñu courant, moom mu may leen ne leen kon may naa leen ngeen xëcc seeni néeg courant ba Yàlla dogal ngeen di mën a xëcc. Waaye nee na nag dafa toog lu yàgg ñoom nanguñoo def dara ba tàmbali koo lor. Waaw, bu fekkee tàmbali nañ laa lor te wax nga ak ñoom dajut, bu la neexee sañ ngaa dellu ginnaaw, sañ ngaa jël sa courant, loolu moom dara nekku ci, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi day leerlu, bu dee laaj bi tege mbokk mi day leerlu, nee na koo xam ne li muy sikk sàkk dafa bari, kooka jéggal nañ ko ko ne ko. Koo xam ne li muy sikk sàkk dafa bari, saa yu jullee sama julli gi nangam, ne ko lislaam jéggal na la ko, lislaam jéggal na la ko, heure bu julleetee na bàyyi noona dem yoonam, heure bu julleetee na bàyyi noona, bu mu ci yokk leneen, lislaam jéggal na ko ko ndax am xelam baaxut, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj imaam a ngi ne da doon jiite mbooloo moom yàgg muy sikk sàkk ndax am nam njàpp wala déet. Waa dañuy xool ba xam, bu fekkee ne mujj na am lu ko leer ne man kat jàpp naa, kon dara nekku ci mu kon ne julleem. Bu fekkee ne amu ca lu leer, kon imaam day génn, imaam day génn am ko ko wuutu. Bu fekkee imaam daa continuer noonu nag, julli yépp yàqu na moom, julli yépp yàqu na, ndax léegi imaam mi ngi julli te léegi amutum jàpp, ndax jàpp heure boo sikk saaka am naa ko wala amu ko, dañuy jàpp ne amutoo ko. Te kon moo ko tey di jiite nit ñi, moo ko tey di jiite nit ñi te amul am jàpp, wala amul lu ko leer na am na am jàpp, kon loolu moom julli yépp a yàqu yépp. Waaye foofu mu toll nag ba mu xalaate taxaw xalaat xalaat amu ca lu leer, daa war a arrière génn am ko jiite julli gi àgg, su ko dee julli yépp ay baax. Waaye bu continuer noonu te moo ko tey nag, bu continuer noonu te moo ko tey, julli yépp a yàqu, genn julli du baax, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ki war a génne asaka di xayma palaasam di inventaire, ci gan njëg la war a xayma marchandise mi? Xanaa mooy njëg gi xew ci marché bi. Waaw, njëg gi xew ci marché bi daal, njëg googu lay xool. Waaw, ndax marché bi moom léeg-léeg day yéeg, léeg-léeg muy wàcc. Njëg gi nga xam ne moo xew, waaw, njëg gi nga xam ne moo xew, nga xam ne fi mu toll nii dañ naan nangam lay génne bagage, nangam fi ne nangam lay génne, ñi nekk ci marché bi xam nañ nangam lay génne. Waaw, mooy boo ko doon jënd en gros fii lay toll. Ok, waaye nag du ko xaymaa nag la mu war a jaaye moom, déedéet. Waaw, ndax la nga war a jaay loolu bénéfice la, te bénéfice moom amagoo ko, bénéfice moom amagoo ko, amagoo ko. Kon la muy génne, lañ naan la muy génne daal ca jamono jooja, jamono ji ngay génne asaka, da ngay xool la muy génne fa mu toll, njëg googe la muy génne nga kii ko, waaye bul ko xaymaa nag bénéfice ba nga cay teg ngir jaay ko, déedéet, ndax bénéfice moom amagoo ko. Bu dee lim laaj ci rey ay yoo, loolu moom dagan na. Lépp loo xam ne day lore, lépp loo xam ne day lore rek rey ko dagan, moo xam jot na laa lor wala jotagu laa lor. Ñu ngi jaan boo ko gisoon ak doonte mattagu la, nga gis ko ci kër gi, doona naa ko bàyyi noona, boo ko mënee rey, wala jiit wala ay yoo wala yu mel noonu, yoo doo xaar ba màtt la nga naan damay xaar ba màtt ma koy doog a rey, déedéet. Lépp luy lore rek kooku moom dagan nañu ñu rey ko ngir wattandiku, ndax mën na laa bañ a lor tey, mën naa mattu la nii, waaye boog bu fi nekkee nag day continuer di la lor. Bu dee laaj bi tegee nee na julliwaale ak pettaaw, waaye nit ki lu muy doyee pettaaw ba di ko julliwaale, loolu mooy laaj bi. Bu dee jëmmi xotti pettaaw nii nii laab na, dara newu ci. Bu dee nag nit ki da koo takk, kooku nag day waxuma la yàq julli ga, waaye pas-pasam lay yàq. Bu dee nit ki da koo takk nii ngir defe na daa am lu mu koy jariñ wala daa am lu mu koy fanqal, kooku moom diineem lay yàq, yàqatu julli, la mu yàq moo gën a garaaw. Ndax julli gi mën na koo yàq ëllëg nga mën koo defaraat, waaye sa diine lay yàq. Ab jullit du jël ay béjjën ak ay karaw ak ay nangam di ko takk ngir gëm ne lii daa am lu mu koy jariñ, waaye daa am, déedéet, loolu dëgërut. Ku ko def rek mi ngi yàq sa diine te yëgoo ko, ndax bokkaale Yàlla lay doon, te saa yoo bokkaale Yàlla kooku moom say jaamu Yàlla du mën a baaxati. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk, Yàlla nee na ku bokkaale Yàlla say jëf màbb na, sippiku na. Yonent bi la ko wax, waxuntuma ak ñun. Bu dee laaj bi ci tege nee na ndax ku am ngànt ba nga xam ne mënta taxaw julli day toog, ndax mën naa liqaam? Waaw, mën naa liqaam, même ku amutoon ngànt sax bu liqaamee toog, liqaam ba dana wér. Mbokk mi laaj ndax manees naa julliwaale am wàccu. Waaw, loolu dafa civilisé wut sax, maanaam dafa nekkut xayte, dafa xayut. Waaw, loolu ku civilisé, maanaam ko nit ay sa yére am wàccu du ci nekk, nga xam ne mi ngi nii, loolu yëpp Yàlla sax la di, yëpp Yàlla la, ndax sa yére bu taxoon wàccu tey ji doo ñemee dem ci sab sëriñ.
Kenn du dem di siyaare ci sëb sëriñ di sol ay yére yoo xam ne xam nga ne am wàccu waa ngi doo ko def. Lu tax ngay sol yére yu mel noonu jàkkaarloo Yàlla sa borom mi nga xam ne mooy aji bind ci, mooy aji bind ci. Ànd ak loolu nag dañ naan wàccu ñaari xeet la, wàccu mu soppiku ak mu soppikuwut. Wàcc moo xam ne waa ji da koo lekk léegi wàccuwaat ko nga xam ne kii wut kooko dëgg la rafetut waaye du sobe nag. Bu dee wàcc moo xam ne nag dafa dem ba xaw a soon wala mu xaw a am nu mel, kooko sobe la, kooko boo ko julliwaale julli gi te yaa ko tey julli ko du baax. Bu dee da nga koo fàtte nag ba julliwaale ko wala gisoo ko woon, julli gi dana wér, waaye bu waxtu wa jeexut nga baamu ko. Laaj bi tege mbokk mi laaj yi waajur yi di faral di naxe seen doom ni ki toogal wala gaynde gaa ngi ñëw wala nangam, loolu dañ koo sib, loolu dañ koo sib, dañ koo sib, ndax loola kat dëgg la jublu woo ci dara, waaye ëllëg mën naa tàmmuloo nit wax lu dul dëgg wala mu tàmmuloo ko gone gi, wala gone gi ci boppam moo mën naa dem ba xam ne sama waajur yi du waxul dëgg, ndax bu dee boo ne ko am, boo ne ko am mu ñëw nga ne ko nax naa la, gone ko yee wala ko am xel la, day dem ba yàgg day xam ne waxoo dëgg. Day dem ba boo ne ko am wala boo ne ko kaay ma may la wala kaay ma defal la nangam, day dem ba du moom sax du ko gëmati, du ko gëmati. Boo demee ci Sëñ Tuubaa ca ndax yu qadaayil xaaj, déedéet, al jawhar nafis makruhuhu li sawjatin tatiba wa libnihi, ndeysaan. Waaw, nee na fen wi nga xam ne dañ koo sib gënut, mooy di wax lu du dëgg fekk jubluwoo ko ci, yaa ngi bëgg a nax sa doom wala yu mel noona, loolu taamuñ ko, loolu taamuñ ko, mën naa jur leneen. Allahu aalam. Alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi day leerlu, nee na koo xam ne dañ koo jël di ko liggéeyloo, ñu waxante ne bu liggéey bi jeexee ma fay la 200 000, ci misaal 40,000. Yàlla dogal waa ji moom liggéey ba ca digg ba mu daal di faatu, nu ñuy def? Waaw, nañuy def mooy dañuy xool lam liggéey ñu xayma ko, xool lu ca war ca àq ñu fay ko ko, mu ñëppee jox ko ay mbokkam. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi nee na moom carreleur la, maanaam day karo, dem ci kër yi di karo ñu lay fay. Nee na nag léeg-léeg borom kër gi day ànd ak moom ñu dem fa ca place ba fa ñu war a jënd ay karo. Su ko defee nag nee na dana dimbali borom kër gi ci lu bari, bu ñu war a waxaale, bu ko waaj naree jaay lu seer mu jàppale ko. Su ko defee nee na léeg-léeg borom kër gi day yëkkati dara jox ko, muy laaj ndax loolu war na koo jël. Déedéet, waroo koo jël de, loolu waroo ko jël cay di nekk ci métier yeeg yu mel noona, ndax yow loolu sab liggéey la. Nit ñi léegi lu ñu def rek daan dama ci jël dara. Waaw, am na ko def naa, am na bokk na ci tontu yi laaj bu mel nii, laaj bi démb rek, xaw ma barki démb ba ñu wax nañ ko. Képp koo xam da ngeen a séq ab liggéey mu war la caa fay, nga xam ne yow fayee ko nga ba noppi, kooku lépp lu war ca liggéey ba rek def bu ca laajaat dara, ndax yëpp li muy dugg, li muy yóbbu nit mooy lekk lu léwut ak lekk ay ger wala nangam nangam. Comme yow dañ la wóolu ba ngeen ànd ca place ba, nga ne ko fee mooy jaay, boo àggee sa rôle la, sa rôle la kay, buñ ko naree nax nga ne ko kii buñ ko nax, bu amee, bu fekkee am na bu baax ak bu bon, buñ ko naree jaay bon nga ne ko bii baaxut. Loolu sa rôle la en tant que jullit, waroo seetaan sa mbokkum jullit ñi di ko nax wala, parce que ndax li la koy xamal rek mooy boo seetaan ak gumba mu daanu ci kàmb, gumba gu war a daanu ci kàmb, ah boo ñëwee jàppale ko ba mu teggi kàmb, ndax daa am lu ma la war a jox? Déedéet, wóoru laa jox dara. Waaw, dañ koo bëgg a nax. Bis boo xoolee bañ nax ko ngir naa man sama yoon ci liggéey lañ seq, bu demee da nga ko régler sa kanam borom, ndax fekk nga ko ñuy lor nga man ca dara ne ci Yàlla. Kon loolu sa rôle la, sa rôle la nga taxawu ko ba lépp mat, nga ak liggéey. Yow bul soxla dara, bul soxla ab neexal. Kii liggéey na nañ ñii liggéey nañ bàyyi di soxla ay neexal, ay naan comme def naa ci nangam ndax wóoruma. Déedéet, yow rek sa ñaq nga yore di liggéey. Wax dëgg Yàlla, këru la mu ñu jox la nga war koo karo, nga waxaale nangam, ñu ne danañ fay 400 000, 600 nangam, loolu na la doy. Bul jéem am benn maccaat wala benn lekk dañ ci borom place bi di complot ak moom ak su dinaa fexe ba indi client ak dinaa fexe nangam ak su ko defee léeg-léeg nga di ko jaayal loo xam ne waa ji mën naa am nangam lu ne nga dugg ci. Déedéet, moom daal bu nee fay jaay karo nga ne ko ne ñaan boo àggee bàyyi ko mu tànn lu mu tànn, wax ko ci la cay dëgg, ne ko bii de baax na waaye nangam bee de moo gën, te li nga koy wax na nekk dëgg. Waaw, borom place bu mu yor marchandise moo xam ne mënatu koo jaay, nga ñëw fexe ba mu jaay ko waa ji mu am lu mu la jox, loolu baaxut. Kuy liggéey na sell rek. Yow comme ndekam xas nga bay daan doole, na lépp sell, bu ci dugal dara, bu laaj bu baaje dara, amul dara lu muy yëkkati di la ko war a jox wala nangam. Ànd leen nga tànn la nga ko war a tànnal, boo noppee demal def sa liggéey, sa ñaq, ñu liggéey, ñu yëkkati fay la. Comme yow yaa ngi liggéey, Yàlla may na la xam-xam nga mën a liggéey, ñu fay la 400 000 wala nangam, bul soxla ay sarax ak ay mayeeg yooyu, sa yoon bu mu ci nekk. Waaw, xanaa xamoo li fekk yaa ngi jël sarax yi nit ñi yu ndaw yooyu, ay nañ ma jox fee dara, comp yu ndaw nga, loolu dara da ci du nekk ci barke. Nit ki li koy jëmale kanam mooy nay dunde aw ñaqam bu mu soxla leneen.
Boo waaj yëkkati ne ko ah déedéet baax na, lii kay man sama liggéey la. Tey loolu day tax nga gën a bëri ay client. Kooku dana na man de kii de mosumaa gis ko mel ne moom. Wax dëgg Yàlla man de nangam, man de ba ma doon yëkkati ko jox sax dara du ko jël, moom liggéeyam rek la soxla nangam nangam. Ñoo xam ne ku dëggoo ngi nii, waaye li fekk alal mi ngi lay tiital ngay liggéey ñuy comp di la jox, di def ay ruq ci, di def ay suuf, loola dara dara do ca baax. Te loolu la muy jur bis bu nekkee soxla la muy jur mooy bu la joxut boo wut nga bu ëllëgee buñ koy wax nga ne ci Yàlla dama sama yoon néew ci ndax kii daa soof, keroog dimbale naa ko te joxuma dara. Kon looy dimbale nit ki sax fukki xel ak juróom, lu tax nit ñi luñ la dimbalee rek seen xel dem ci da nga leen war a jox dara. Luñ la dimbalee seen xel dem ci. Boo doon dawal ba mu yàgg nga paan nangam nangam, lu mu yomb yomb yomb, bu nga xam ne nit ki day ñëw def nii rek mu daj nangam, day def ndax war nga ko jox dara. Waaw, kon nag nañuy def ngir Yàlla, nañuy def ngir Yàlla. Boo yor oto koy yóbbaale, yóbbaale ko ngir Yàlla. Doon bu ne laa ñaata, bu ne ko nangam, ne ko man dama doon yóbbaale ngir Yàlla rek. Loolu day barkeel ab liggéey. Waaye bu fekkee sa adduna jëpp alal nga ko def, lu ne nga bëgg caa fortaatu dara, loola du baax. Ndax yow amul sa dara, dara daa Yàlla wut. Te ku nekk liggéey ba nga nekk di ko liggéey ci nga mën a amaale Yàlla. Kon lépp bul ko def muy alal. Ok, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam ne soxnaam da koy wax lu du dëgg. Ba tey laaj bi tontu woon nañ ko fi. Koo xam ne soxnaam da koy wax lu du dëgg, naak damay dem barab nangam mu di ko yóbbante. Waaw, kooku moom ndekam xam na ko kay, loola jeex na, loolu ñun mënuñ caa tontu dara. Loolu kay lu muy waxtaan ak ku am problème ak sa soxna, nga dem ba gis na sa soxna am na yum yore te waru ko mel, loolu moom seen diggante la, yow mi ko takkoon, yow mi ko takkoon yaa koy lijjanteeg moom, yaa xam da nga koy woo waxtaan, da ngay waxtaan ak moom wala da ngay xaar ba ñëw, boo toogee moom wax ko ko ne ko man yëg naa lii ak lii, waaye dama laa waxutoon dara, waaye nag lii bu la ko dara jaral nangam, lii alal rek la, lii nangam, lii day tax sa borom nangam, wax yaa koy delloo si. Góor dañoo defee ne daa tane jigéen, moo tax ñu jël jigéen nga ca kër baayam muur ko guddi. Waaw, ne leen ko sikk ngi nii, muur ko guddi. Waaw, ci waxin waxuñu ne jigéen daa sikk, waaye ci waxin ci aaday Sénégal, waaw, muur ko. Waaw, kiñ la may de ku mat a suturaal la, mi ngi nii. Kooku dañoo defe ne yaa ko tane, dañoo defe ne jikko ju ne nekk ci moom, yow mii góor war nga ko mën a solutionné, war nga ko mën a solutionné. Waaye nag ku sa soxna sikk wala yu mel loolu mënoo ko, maanaam tontu laaj mënu ci dara. Li muy def moom ndax baax na xam nga ne baaxut, wax lu dëgg xam nga ne baaxut, lekk mi lekk sa xam nga wor gi xam nga ne baaxut. Léegi nag yow yaa koy faj, yaa koy faj, yaa naa ko yëg naa lii, moytul lii nangam, lii boo ko lekkee tamit nangam, lii nangam, lii nangam. Boo demee ba am ca la nga bëgg alhamdulilah, boo ko amut te mënoo dund ak moom nga yeewe ko mu dem, boo ko mënee muñ nga muñ ko, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ku ñu raw benn rakk ci ajjuma buy jóg ndax dana kabar? Déedéet, buy jóg day jóg rek taxaw. Mu ne ndax buy fay day béral wala day yelu? Da ngay xool ajjuma nu mel. Ajjuma dañ koy wax ca kaw wala dañ koy wax ndànk? Am nga tontu bi, subaa buy fay noonu rek lay def, wallahu aalam. Bu dee laaj bi jege mbokk mi laaj ñi ñuy tudde xuraani yoon, xam naa ne duñ ay xuraani yoon, waaye aw nit lañ woo xam ne dañuy wax ne ñoom duñ laal xadiis yonent bi, wax yonent bi daal duñ ko laal, alxuraan daal doy na sëkk, la ñuy jël ci lañ koy jël, te it alxuraan it ñoo koy firil seen bopp, duñ dem mukk ci waxi borom xam-xam yi. Ñooñu ñu réer lañ, ñu réer, ñu sànku tey réerale. Li tax ma ne duñ ay xuraani yoon mooy lan? Mooy bu fekkoon ne gëm nañ alxuraan, boo jàngee alxuraan, alxuraan ci boppam moo naa la demal toppi yonent bi. Waaw, atiu llaha wa atiu rasula, ku topp Yàlla ak yonent bi, yow nga ne du ma topp yonent bi, alxuraan dong laay topp, kon Yàlla day xam ne yow toppoo ko, toppoo alxuraan. Waaw, toppoo. Kon boo nee ñun alxuraan dong lañ gëm, ñun la waaw nangu nañ, léegi bismillah nañ dem ci alxuraan ji nga gëm, nga àgg mun la man yuti rasul faqad ataa Allah, ku topp yonent topp nga Yàlla, nga ne du ma ko topp, ñun la kon yow gëmoo sax alxuraan ji nga wax. Yàlla ne la jël jox naa leen yonent bi mu nekk ab royukaay ci yéen, nga ne man du ma jël, ñun la kon gëmoo sax alxuraan, ndax nee nga alxuraan nga gëm, digal na la nga bañ. Nee na la wa in tutiuhu tahtadu, sa yonent bii boo ko toppee jub, nga ne du ma ko topp, ñu ne kon gëmoo alxuraan. Kon loolu ay waxi caaxaan rek la. Léegi mbokk mi laaj nooy def ba mucc ci, mooy nga bañ leen bu leen déglu, bu leen fa sa diine bul ko jëlee foofu. Waaw, sa diine de wutal fu borom xam-xam bu leer bu set boo xam ne wóor na lim lay wax Yàlla dong nga tax, te la muy wax xam na ko, ngay jëlee foofu sa diine. Bul déglu seen débat, bul ne sax naa jéem a déglu ba xam la ñuy wax ak na, déedéet, jëru ko. Waaw, jëru ko. Loolu bokk na ci li sonal nit ñi, mooy débat boo xam ne xam nga ne amuloo la njariñ de, yow xam nga ko, xam nga ko fi ne am na ci, rawatina koor gi, am na ay nit ñu ñuy invité yoo xam ne xam nga ne heure bu ñu leen invité duñu wax lu am, yow xam nga ko ba noppi. Léegi nag lu tax nga dégg nag naan daa xoromu naa ko, déedéet, déedéet. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa la ya, comme xam nga ne amul njariñ. Yonent bi nee na bokk na ci liy rafetal lislaam yi nit ki mooy lim xam ne amul njariñ, kooka na ca génn. Bul ko seetaan, bul ko toppatoo, bu leen naa jéem a déglu ba xam li muy wax wala nangam wala nangam, déedéet. Ah, bu fekkee nag bu jaaree ne nga jaar ne yow soxla woo ko, sa diine doo ko jëlee ci ñoom, mucc nga ci ñoom. Waaye nag di jaxasoo ak ñoom barop naan nu ñuy def ba mucc ci ñoom nag, kooku moo baaxut.
Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'ab. Kon mbokk yi, lii moo fi jotoon dajaloo ci ay laaj. Lépp lu ci jub ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, lu ci nekk ci ay njuumte matadik doomu aadama, noo ngi koy jégglu sunu borom, di leen ko jégglu. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la cilma lana illa ma callamtana innaka anta alcalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Nu dellu si waat ngir mottali laaj yi fi mbokk yi rotaloon, di ci laabirante lu jëm ci suñu wàllu diine, te ñaan saa borom mu jéggal ñu njuum tey te nangul nu ci ak mbaaxam, def dégg ak topp. Bu dee laaj bi ci tege woon, mbokk mi day laaj sujootu alxuraan ci ginnaaw takkusaan, ginnaaw jullik takkusaan. Sujootu alxuraan lu ñu santaane la, lislaam moo ko santaane. Booy jàng alxuraan ba agsi ci ab sujoot, te dañ koy rëdd ci téere yi, léeg-léeg dañuy mel lu ci xaw a des ay def ay màndarga yoo xam dalay won. Bu fekkee xamoo ko, boo ko laajee ku ko xam dalay wax ne la màndarga mii day wane ne fii ab sujoot la, fii ab sujoot la. Kon loolu deesu ko jéggi di jàll te mën koo sujoot. Ngir nga mën koo sujoot nag, lañ la santoon ci booy julli, bala ngaa julli nga matale ko, moom lañ lay sant nga matale ko bala ngaa sujoot sujoot bi. Maanaam da ngay jublu xibla, tey day fekk nga yor ak laab. Fekkoon da ngay tari nii ba agsi ci sujoot bi te amoo am njàpp, su boobaa kon doo ko sujoot ndax amoo am njàpp, amoo laab. Faaw tamit say yére ak sa yaram ak barab bi ngay sujoot yëpp day set niñ la ko sante woon ci julli. Su dee boo ci agsee nag daal di ne allahu akbar, dem sujooti, sàbbaale Yàlla wala nga ñaan ñaan ngoo man baax na, nga siggiwaat ni allahu akbar, benn sujoot rek lay doon. Bu fekkee dañoo julli takkusaan, da ngaa sëlmal takkusaan, kooku moom booy julli boo agsee ci sujoot mën nga ko sujoot. Waaye nag bu demee ba moxtaarum takkusaan jàll, maanaam suuf tàmbalee sedd, suuf tàmbalee sedd, nga xam ne jant bi mi ngi soxi, léegi kër gi sedd na guy yi ba mi ngi tàmbalee di xonq, waa kay foofu moom dañ koy tere. Foofu moom boo jàngee alxuraan ba agsee ci sujjóot doo ko mën a sujjóot. Kon faaw da nga koy tàqatle noonu. Bu takkusaan bu ñuy doog a sëlmal takkusaan, kooku maye nañ ko ba suuf sedd ba mu tàmbalee xonq, su boobaa nag dañ koy tere. Kon diggante boobu maye nañ ko fee, waaye tere nañ ko fii. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj na da doon jullee safa ak witar, bi mu jullee safa daa war a toog taaye sëlmal, Yàlla dogal mu fàtte ko ba jóg di ca teg witar ba. Waaw, su boobaa ndekam da ngaa fàtte jotaay bi ba mu weesu, incha allah da ngay taqale ñetti rakk yépp, ndax sax am na ci waram xam-xam yoo xam ne ñoom safa witar dañ koy taqale. Kon déedéet, doo indi ab ñeenteel de, ndax fii soxlawuñu ab ñeenteel, ndax witar moom benn rakk rek la, deesu ci yokk beneen muy ñaar. Kon ñetti rakk dong ngay julli daal di sëlmal, ñetti rakk ngay julli daal di sëlmal. Boo sëlmalee nag faaw da nga ko sujjootal qabla salaam, faaw da nga ko sujjootal qabla salaam, mi ngi noonu. Kon fii moom bokkut ak foofa. Lañ la doon wax mooy bu fekkoon da nga doon naafila ñaar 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 ñaar, boo defee ñaar sëlmal defaat ñaar sëlmal, wala boog da ngaa bëggoon a naafila ñaari rakk dong, da ngaa bëggoon a naafila ñaari rakk kese, waaw far nga juum, waaw kay far nga juum. Kooku lañ lay wax. Bu fekkee ñetteel ba xas na ba fasu moom da nga koy dolli ab ñeenteel rek, da nga koy dolli ab ñeenteel. Waaye nag bu dee safa witar am na ci waroom xam-xam ñoo xam sax dañ koy taqale, ñoom dagan na ci ñoom nga julli ko taqale ko, nga da ngay toog taay jógaat ni ngay jullee timis rek, nga xam ne ñoom noonu lañ koy jullee. Wallahu aalamu. Mbokk mi laaj na dafa dencoon xaalis lu tolloog 400 000, waaye nag ginnaaw ba nag muy liggéeyaat di ci dolli, maanaam daal daa yor xaalis, am na génne 400 000 teg ko ne am beneen xaalis bu mu yor di liggéey, waaye lu mu liggéey na bu ci amee bénéfice rek muy tono da koy yokk ca 400 000 ya. Muy laaj bu asaka jotee Ndax buy génne asaka lépp lay génne, wala boog lim noonu ronqi ndànk-ndànk loola lu ci nekk daa war a mat at? Déedéet, lépp lay génne, ndax alal ak la ko jur lépp da yor benn atte bi, benn atte bi. Kon boo yoroon sa place génne ca 400 000 teg ne, dañuy jàpp ne alal ci 400 000 yi dafa juddoo ci alal ji rek. Naka noonu bu fekkee da ngay jaayaat, jaay jaay ba mu yàgg nga amaat beneen bénéfice 10,000 nga dugal ko ca 400 000, dañuy jàpp ne ñoo bokk jenn nday rek, ñoo bokk jenn nday. Kon alal dañuy xool bu fekkee ne alal jii nga denc ak alal ju koy fekk ji yëpp ñoo bokkoon lu leen jur, ñoo bokkoon lenn lu leen jur. Xëy na nag yaa koy ber, ndax alal moom da ngay jaay ci bitig bi, joxe fee dépense, fay fee courant, fay fee nanga, waaye léeg-léeg lépp daanaka jenn alal moo ko jur. Kon incha allahu rabbi bu asaka jotee, booy génnee asaka rek mën ngaa boole lépp asakaal ko. Même bu fekkoon ne juru ko sax, ndool la yi ciy am nga xam ne du neex a jàpp, mënoo ne saa yu ma ca dollee loola weer nangam la bëgg weer wu jot nga bëgg a génne asaka ne mooy dollin bi, loolu day xaw a jafe. Moo tax la gën rek mooy nga dajale lépp génne ko benn asaka, daal di noppalu, daal di woyaat. Bu dee bor yiñ la ameel te nga jàpp ne moom des na la ko fay incha allah, rafet nga ci njort, bokkut ak bor boo xam ne nga caa topp daw ba sonn yóbbu nit ki yoon te nangu ba laa fay, kooku moom doo ko génneel asaka lu dul ne da ngaa dem ba jot ca, te diggante bañ téye bor ba ba bañ cey jot mat na am at dox na fa. Waaw kay, mi ngi noonu. Am gën ngaa néew daal mën na am at, bu ëppee at sax du tee menn at nga ci génne asaka. Waaye nag bu dee bor boo xam daal da nga koy leble nii te ñaare daanañ la ko fay, booy génne asaka lépp ngay bàyyi xel. Ba mu des nag bor boo leble ngir Yàlla nii nga xam ne moom jógewul ci am njaay, jógewul ci dara, da nga ko nit a ñëw rek ne la lebal ma 20,000, damaa tollu jafe-jafe, nga lebal kooku ngir Yàlla, kooku bu la neexee doo ko génneel asaka li fekk jotoo ca. Allahu a'lam. Mbokk mi laaj ne léeg-léeg day dégg bu ñu laajee laaju alquran ñuy wax ne dañuy faral di wattandiku laaji alquran yi. Muy laaj ndax luñ jublu ci lool. Lañ ca jublu mooy ñi nga xam ne yàgg nañ ci jotaay bi xam nañ ne daanañ bàyyi nit ñi ñuy laaj ay aaya, waaye daa demoon ba ëpp nag, daa dem ba ëpp ku jóg rek di laaj aaya, te ñu gis ne ñii laaj ay aaya alxuraan la gën a nekk seen farata mooy xam seeni farata, waaye dañ ko fay jéggi ñëw di xool ay aaya ak nangam nangam, aaya bi daf maa jaaxal, aaya bi nangam. Xëy na ki nga xam ne moom dem na ba yeewu, xam na lu bari ci ay farataam, am aaya boo xam ne da koo bëgg a settantal, kooko farata la ci moom. Waaye nag koo xam ne wax dëgg Yàlla yu bare bari xamagoo ko, xamagoo ni ñu sang janaba, heure bu ñu la ubbilee buntu laaj ngay laaj ay aaya di laaj ay aaya, yooyu daa demoon ba bari. Te it alxuraan it dañ ko dul yàpp, dañ te ñu bari daanaka dañ ni ñuy laaje day dem ba day xaw a day mel alxuraan daa oyof ci ñoom, boole ci nag di yàq yàq yu bare bare bari. Ñu dem ba xam ne groupe bi li tax ñu tijji ko mooy laabire niñ seen diine, te seen diine nag mën ngaa xam sa diine lu bari te doo laaj ay aaya, doo laaj nangam. Kon balaa nit a lijjanti ay aaya, aaya bi lu muy firi nangam nangam, na dem ci li ko boroom xam-xam yi leeral la ci ay farataam. Loolu moo gën a nekk lu ëpp, moo ëpp solo ci moom, moo ëpp solo ci moom. Kon li fekk xamu ko say farata yu bari, sam njàpp jaaragul yoon, say julli bu yàqu ni nga koy jaaragul yoon, sa sangu janaba, wàllu laab yu bari xamugoo ko, te booy laaj doo laaj loolu, da ngay laaj ay aaya mu dem ba ëpp nag. Moo tax ñu tëjoon far tëj buntu booba benn yoon rek, tëj buntu booba, tëj ko benn yoon rek incha allahu rabbi. Kon noonu rek la demee. Ndax fii nag objectif bi du xamal ñi nga xam ne dañoo dem ba sori di lijjanti ay aaya. Fii moom maanaam suñu yéene mooy ñi toll ci xam seeni farata te xamaguñ ko, yu bari lënt leen, ñun ñooñu lañ gën a jox bopp. Amaa ki dem ba mën a liir ay aaya ba mën a xam li muy firi, kooka léegi fer na ijji, bu ko neexee mën naa dem xooli tafsir wala xooli leneen. Waaye ñun kiñ gën a goñ suñ liggéey fi mu gën a jëm rek mooy ñi toll ci xam te mbir yi léeragul seen bopp ba léegi, am na bu yu lënt, ñoom lañ gën a jox yitte. Moo tax laaj yëm foofu sax moo ñu gën a ñor. Waaw, julleek asaka ak nangam yi nit ñi di jëfandikoo. Bu dee yaari waat yi mu indi mooy famastaau, xam naa ne fama is day su ko jàng, kenn du jàng fama istaau, igi doo ko jàng, famas rek ak wax famastaau ak wamastaau. Waaw kay, ñaari yooyu am na ci mufassiroo ñu jàpp ne ñoo yem, waaye alxuraan dañuy wax ne ñaari baat yoo xam ne ñoo bokk képp lu ñu firi, loolu moom am nañu ko weddi ne amul ci alxuraan, ndax alxuraan dafa fees dell ak balaaxa, te loolu xeetu waxinu arab jéggi na foofu. Am na ci ay woroom xam-xam daal, ay gëstukat ñi nga xam ne ñooy seet sew-sewi alxuraan, sew-sewi alxuraan, ñi wax ne buñ ne istaa, istaa nga xam ne amul taa, amul taa, too rek la am. Ñu ne mooy loo xam ne xam nga ne mënoo ko, loo xam ne yow sa bopp xam nga ne lii mënoo ko, moo tax du jar sax nga di ko jéem ngir xam ne mënoo ko. Tey jii am na aw xeer woo xam ne buñ la ko yëkkatiloo da nga koy xool rek daane xam ne lii mënuma ko yëkkati. Waaw, loolu mooy istaa.
Mooy xam na ne mënu ko, mu nangu ne mënu ko rek yem ca. Waaye bu ñu ne istataa nag mooy daa jéem ba xam ne mënut, da koo jéem. Moo tax ñaari baat yi da nga ko fekkaat ci même fu soriwut, maalam tasti ak maalam tastati, ñaari yëpp ñëwaat na foofa. Li nga xam ne maalam tastati mooy li nga xam ne jéem nga koo xam mënoo ko. Moussa am na yoo xam ne jéem na koo xam, jéem naa muñ ba sonn mënu ko. Mu ne ko lii mooy li nga xam ne jéemoon nga koo muñ, waaye ba nga koo jéemee da nga koo mënut. Moo tax mu ne maalam tastati. Kee nag mu ne maalam tastati nag mooy saalika taawilu, mooy nag li nekk ci ginnaaw nag, waaw, firi mi nekk ci ginnaaw nga xam ne xaj sax Yàllaa ko xamal, moo koy doog a xam loolu nag, loolu mu xamu ko nag, ndax jéemu koo xam te xamu ko, lu duna Yàlla moo koy xamal ginnaaw ba rek. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi di laaj nee na léeg-léeg maam ju faatu ni ko sëri di defal, léeg-léeg ñu ne dañuy jaay, buñ ko jaayee la dañ koy toggal ab xuma lan ay mbir, léeg-léeg ñu sol dara di nuróole. Loolu lu bona bona bon la, te it ñàkk teggin dëgg dëgg la. Te it képp ko bàyyi sa kër mu defa am, wallaay am nga ci responsabilité bu rëy rëy rëy, jéye ju rëy, te yaa ngi seetaan ak mbon, yaa ngi seetaan mbon gu rëy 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 rëy. Xam nañ ne maam bokk na ci suñu aada mooy di tooñanteeg maam, dëgg la, waaye nag nit ku yeewu day xam fan la war a tooñe ak fa mu warta tooñe. Buñ demee ba bakkan dem faatu, ku am 100 at ak ku am 20 at ñooyam foofa, ndax jëmm ji dem day ñëkkul mu tooñ Yàlla, tooñ Yàlla yoo xam ne xamoo Yàlla jéggal na ko la déet, lam nekk ca bàmmeel ba xamoo ko, dañuy rafet njort ne Yàlla jéggal ak yu mel noona. Kon kaf ak ree ak maame agul foofa nag, agul ci nit faatu ngay sañse di xotti di nuroo di ko ñaawal di sol lam daa sol, naan dañuy jaay ay mbir nangam. Loola lu xaraam, lu bona bona bon la, àgg na ci dayob mbon, àgg na ci dayob mbon. Kon loolu képp koo xam ne nekk nga ci ak kër yu mel noonu am fa, bu dee yaa jiite kër ga, na la wóor ne am nga ci bàkkaar bu rëy, mu fekk yaa xoole ba loola am fa. Bu fekkee nag da ngaa dem ca dëj ba nii yu mel noonu am fa, gaawal ñibbil. Ak mbon moom benn nga mën koo tere, boo ko mënut bul ko fekkee, bul ko seede, bul ko seet, ndax loolu jikkoy ceddo, jikko ju bona bona bon la, jikkoy ceddo ju ñaaw. Ay xale yu jigéen yu ndaw na ñoo koy def, ñoo xam ne kenn da leen waxul dara rek. Bu fekkoon tey ji bañ ko defee seen yaay di leen tuug li kenn du ko def, yéen seen maam faatu ñaan seen baay wax leen loolu, kon dañ koy bàyyi. Waaye déedéet, dañ leen bàyyi naan lii de du dara, dañuy fo ba ci bakkan bu faatu, fo ba ci bakkan bu faatu boo xam ne mën naa am ma ngay sonn, mën naa am ma ngay ñaan xettal, mën naa am ñi ngi ñaan ñu jàngal ko ay ñaan ba mu génn ci situation yam nekk. Yow nga ñëw di kaf di ree di def nangam, loolu kenn xam ñi koy def sax xamuñ li ñuy def lu mu doon, xamuñ ko. Kon nag maameeg kaf ak tooñanteeg dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Gis nga nit ki yeewu dëgg-dëgg mooy xam kañ lañ war a kaf ak kañ lañ ko war a def. Bu dul même sa xarit nii sax, sa xarit nii sax da ngay loolu boo ko xamut léegi seen xaritu ko yàq, day yàqu. Boo xamut kañ nga war a kaf ak moom ak kañ nga war a xam ne lii kat lu wér la, lu sérieux la, des cee war a bàyyi xel. Ndax da nga koy fekk moo nekk ci ay mbir nanga nga jàpp di ko kaf, su ko defee mu gëdd la, nga ne ko loo may gëdd lii séqoon nañ ko, fekk yaa xamut ni mu demee. Waaw, yaa xamut ni mu demee. Tubaab yi léeg-léeg buñ meree dañuy wax seeni waajur ne leen may leen ma dama bëgg a wéet. Waaw, dama bëgg a wéet, ndax nga bàyyi ko boppam nit daa am diggante daa am da nga koy. Kon loolu ak yeewu la, mooy xam kañ lañ war a fañ fu ñuy dugal kaf, rawatina nag ak dee. Waaw, ak dee. Waaw, maam mi dund 100 at, bul defe ne ak deem daa oyof, oyofut de. Waaw, oyofut. Nit ñi nag dañoo garaawal lool ne waaw ndeysaan moom de 40 at rek la amoon nanga moom kay xal daal di jàpp ne nag kon meer bi dee moom ak deem dafa yomb wala daa déedéet. Waaw, déedéet, benn kiiwu ci, benn kiiwu ci. Donte kee xëy na dund na lu yàgg, kii dundut lu bari, suñ borom moom ñooy mooyam ci moom képp rek. Kon nag nañ ci bàyyi xel lu mel noonu. Képp ku nekk ci kër te nga am fa baat, bul ko nangu mukk, bul ko nangu. Bu fekkee amoo fa baat nag, nga ñëw ci sarax wala nga ñëw ci d'ailleurs sax ay sarax ak yëpp daanaka ñoo ko créé, waaye lu mën a xew rek comme xewal nañ ko ba mu xew nga xam ne moom tabarkàlla, boo fa ñëwee gis yu mel noonu, bu dee da ngay jaale, joxel sam jaal, dëppal. Waaw, dëppal, bul fekk fu mukk fu ñuy defee lu bon, bul fekk fu ñuy defee lu bon mukk. Te loolu lu xaraam, lu bon, lu salte la, lu ñàkk teggin la. Waaw, tey wow xol lay doon, wow xol. Nit ku faatu nga mën koo ñaawal, loolu wow xol la. Ba noppi defe ne li ngay def mi ngi rafet, naan ñun sëriñ ñoo dajaloog dëj ba neex naag nangam nangam, yooyu yëpp tàmb ak mbon rek la. Dañ ko tàmb ba defe ne nag daa baax wala ndax ñëpp a koy def, waaye loolu dara baaxu ci. Kon kenn waru cee cotiser, ko sa soxna bokk waroo ko cotiser. Teyit sax tabarkàlla, bu fekkee dafaa dem nga dem yooye am ne ko bismillah, nañ ñibbi, nañ ñibbi. Kon kuy dem di wuy ji ak mbaax far fekk fa ak mbon goo mënta tere, da ngay dëpp. Sinon rek boo fa nekkee lu dal lépp lu Yàlla di wàcce dala cay boole, dala cay boole. Nit yonent Yàlla Luut ya ba ñuy def seen mbiri ngóor jigéen yu sànk yooyee, am na Ba Yàlla yabalee malaaka yi ne leen dem leen ngeen alag leen. Malaaka yi dañoo ñëw fekk góor goo xam ne ma ngi ci buntu dëkk ba di jaamu Yàlla def nangam nangam, ñu ne waa suñ borom nun am na koo xam ne fa la ñu ko fekk muy jaamu Yàlla, nuñ koy def? Yàlla na ko tàmbali leen ci moom mbugal mi nag, kooku na ko jiiti. Ñu ne ko ah waaw kii nangam, mu ne waaw ndax moom daa fekke mën a aaye te aayewut, daa fekke mën a aaye te ay donte moom baax na génn na ca dëkk ba bokku ca la ñuy def. La mu war a def mooy daa war dem ci pénc ba tere leen def lam man, buñ ko nangul nag mu doog a dem beru. Waaye daa fekke mën a aaye, jëlut benn responsabilité lu dul naan man daal naa beru def sama jaamu Yàlla kese kese, ni borom kër yu bari di def. Waaw, bu ñu xëy yeewoo fajar jàng alxuraan, jàng seeni xasida, wérd, julli gu jot ñu julli, daal di bàyyi seen njaboot ñu tëdd di nelaw, ñu defe ne génn nañ ca nag, nga de génn goo ci de. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi day laaj nu ñuy jullee ci oto, loolu tontu woon nañ ko ci tontu yële weesu. Waaw, te moo di bala nga julli ci oto da ngay am njàpp, day fekk nga yore am njàpp. Bu fekkee am nga njàpp da ngay ñaanit borom oto bi ne ko mu may la nga julli, bu dee fu ñu mën a wàcc julli la. Bul wax rek na man daal su ma ñaanee gaa yi dañ naa mën a déedéet, da ngay ñaan rek yow, da ngay ñaan bañ gàntu la nga doog am lay, nga doog am lay. Nga ñaan nanguñ laa may, subaa lislaam ne la xoolal ba xam waxtu wi booy àgg fa nga jëm ndax waxtu bi day jeex wala déet. Bu doon tisbaar takkusaan la, nga ñaan mayuñu la, dañ naan la xoolal ba xam ba keroog ngay àgg Tuubaa ndax dana fekk timis jotam déet. Bu fekkee timis du jot kon doo julli, da ngay xaar ba àgg, da ngay xaar ndax li fekk timis jotagut tisbaar takkusaan jeexagut. Boo àggee daal koy julli, donte ci daroori ji nga koy julli. Bu fekkee nag xam nga ne bala nga àgg moom seen waxtu dana jeex, insha allahu rabbi mën ngaa toog ci banc bi nga toog liqaam kabbar, bu rukkoo jotee nga xaw a sëgg tuuti jublu ne rukkoo nga siggiwaat, bu sujjóot jotee nga junj ko moom it nga junj ko. Waaye booy sujjóot nag da ngay xool bitib oto ba ca suuf, loolu ngay junj ne jublu ngaa sujjóot, nga xaw sëgg boo xam ne moo gën a suufee ba nga njëkkoon a sëgg. Def noonu boo waree taaye taaye ba keroog sëlmal jot nga sëlmal. Wallahu taala aalam. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mu baax mi day leerlu, xam naa ñaari laaje mi sorewut, dañ koy tënk rek. Bu dee laaj bu njëkk bi mu ne koo xam ne dafa doon labat soxna bañ koy waaja may am ko dem wax fa wax ju ñaaw ba mu yàqu. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ab yàqkat la kon, moo xam ab rambaaj wala ab soskat wala ab nàngam. Ñooñi la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne képp koo xam ne da ngay wër di yàq diggante jullit ñi, nee na kooko xel xelatul mukk muy dem àjjana. Yàlla ci Yàlla musal. An nammaamu laa yadxulul jannata. Waroom xam-xam ne kooko mook posen ñoo yem, ni posen wala jinax di wëree di yàq nu ko raw, ndax jinax la may yàq mënees na ko defaraat wala ñu mën koo jënd, waaye ab yàqkat dëgg nag nga xam ne daanaka seytaane la su sol mbubbum nit, bu yàqee ba noppi loola tabarkàlla. Moo tax nag wax dëgg Yàlla ña ko bëggoon a may soxna ñoom it bàyyi nañ seen bopp, ndax bu fekk da ngaa waxaale sa mbokkum jullit ba mu war laa ab sëy war a dox seen diggante muy farata ju am solo. Wax dëgg nit jóge fee rek jékki-jékki ñëw wax wax joo xam ne tax na nga dellu ginnaaw, loola doy na waar, loola xaw naa doy waar. Bu dee laaj bi ci tege daana ko sorewut, mu ne koo xam daal da koo war def ko lu ko metti, waaw kooku de muñ rek moo fa sës, muñ. Bu fekkee ne luñ mën a yóbbu ci yoon la, incha allah bu da koo def lu leer naañ, waaye rek bu dee da koo sosal wala nangam nangam yoo xam ne léeg-léeg nit tooñ la rek, loolu la gën rek mooy mu muñ ko te xam ne def nañ ku mas def nañ ko ku ko gën moom. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam lépp luñ la def ci lu ñaaw ba nga naan damaa metti, damaa metteeg, damaa def lu ma metteeg, def nañ ko lu ëpp loolu yonente bi. Yàlla rek dalaa wax ne la yonente bi mooy sa royukaay, kon subaa da ngay dellu ci yonente ba nga roy ca moom, muñ te xam ne ab jaam rek nga, te xam ne Yàlla lépp lu mu la def ñëkkul ne dafa gën rek, ndax kooku mënu laa yàqal dara. Ba ca kee doon labat soxna sa waaja wax fa dara, ca dëgg-dëgg nag Yàlla dogaloon na ne kon waru koo takk, waaye nag day am sababu zahir, sababu zahir. Kon na ca sant Yàlla te jàppale xëy na Yàlla da koo fegal soxna sa, xëy na bu ko takkoon leneen dal ko, na ko jàngate noona, bu bëggee noppalu na ko jàngate noona, ndax soxna si nga war a takk moom xalaa kulli xaalin kenn mën lu ko yàqal, da nga ko takk. Waaye nag soo ko wërta takk nag faaw mu am sabab bu ca dox. Ki la def lu la metteet, xoolal nit ñu baax ñañ defoon lu leen metti. Sëñ Tuubaa bi liñ ko fi def lépp ñëw tas këram bam naan xusuur yi xalat wala ahlu hadni anni tafarraqat li madxi allazi anhu almadihu qasiru, nekkoo ci lu dul julleek jàng ak di yar ay nit di leen teg ci yoonu lislaam, ñu xëy jàpp la lu mat 8 at ak nangam di la pamte pamte, nga ñëw ñu yóbbuwaat fu ne ñu delloo la fa ba tabaarkàlla. Te ba nga ñëwee la nga njëkk a wax rek mooy ñi ma defoon lii lépp jéggal naa leen.
Kooka nag comme sa royukaay, te jullit ñëpp seen royukaay la, mën nañoo roy ci moom. Su boobaa nag kooka lépp lu ñu la def ci lu ñaaw rek, bu ko def sa bopp bi nag di ko xalaat naan diw la ma def mu ngi koy mënuma koo fàtte, loolu boo ko defee da ngay yàq sa adduna te amul benn njariñ. Da ngay gëm rek ne lii xëy na Yàlla dogaloon na ko, moom mi ma yàqal nii nag ma xool nu may jëflanteeg moom ba bu ëllëgee du ma yàqal. Jëru sax nag nga nekk di ko mereeka bëgg a fay yoog di ko ñaanal lu bon, loolu lépp jëru ko. Jàppal ne dogalub Yàlla saa borom rek subhanahu wa taala, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj jaay ci gàttal rek, laaj bi laaje ne ko neneen waaye mën nañ mën su ko tontu tontu bu gàtt. Mooy koo xam dafa yor ab xaalisam bëgg a liggéey, mu dem jënd ci yére yoo xam ne yére yi jigéen ñi sol te buñ ko solee seeni awra génn, maanaam yére yu araam daal, yére yu araama sol. Waaw sëriñ bi, yére yu araama sol araam naa jaay. Waaw, bépp yére boo xam ne dañu yére bi dafa araama sol, masalan jigéen ñi xeetu sëpp bu gàtt ak yére boo xam bu ñu ko solee seen awra day génn wala mu tafu ci ñoom, yére boobee ni mu araame ca jigéen ja noonu la araame ca yow mi koy jaay. Kon kuy investir sa xaalis te bëgg mu am barke, bëgg mu jaar yoon, nga bëgg a sàmmonte sa diine, da nga cee jënd loo dagan, loo xam ne dagan naa jaay. Yaa xam ak lekk la, yaa xam yére yu jot la, yaa xam lu mën a doon. Waaye saa yoo fekkee loo xam ne lislaam daa wax ne lii araam na, bu ko kenn jëfandikoo, moo xam mees la wala imaay la wala ab xeesal la wala yére yu gàtt la, nga jël sa xaalis def ko ca di ko jaay, la ngay jaay na la wóor ne du alal ju baax. Lépp loo ca jëlee rek dëgganut te da ngay yenu ay bàkkaar. Am na lu gën a metti lool nag, mooy saa yoo ko jaayee jigéen, alal jëm ko jëndee non seulement dëgganut, waaye bu ko solee képp ku gis awraam ñu bind la bàkkaar yow ma ko jaayoon. Waaw, kama ne bi xusayf ahlul makri, mi ngi mel ne ki war a agressé nga ñëw jaay ko jaasi rek, ne nga xam ne képp kum ci agressé nangu alalam wala mu rey ko ca wala mu jam ko ca, yow ma ko jaayoon da fekk xam nga ko nag, da fekk xam nga ko. Waxuñu rek ku ñëw ci marché bi di jënd paaka wala jaasi nga xam ne xamuloo ko dara, xamuloo ko dara. Waaye daal loo xam ne wóor na lii boo ko jaayee jigéen ñi dañ koy sol te nii lañ koy sole, incha allah nga jaay leen ko, lépp luñ ca def ci ak mbon rek na la wóor ne da nga ne am, da nga ca am ba adduna tukki nag. Même boo faatu woon loolu nag foofu la mettee. Waaw, Yàlla na ci Yàlla musal. Nit ki buy def way bon na xam li muy def, ndax da ci am jëf yoo xam ne même boo duggee ci biir bàmmeel mu kon ne wëy na la wóor na dañuy bind bàkkaar ba. Masalan ku tabax ab feccukaay, même bu faatu nekk ci biir bàmmeel, saa yuñ fa organiser am pecc dafa def ay mooy Yàlla, bu noppee ñu indil ko ab cëram ca bàmmeel ba. Moo tax alxuraan ne wa naktubu maa qaddamu wa athaarahum, li nga jëf dañ la koy bindal, lam jur ñu bindal la ko. Kon saa yooy jaayee nit ki lu xaraam mu di ko sol, ay góor di ko xool di gis awaraam di ca bànneexu ba mën naa am sax ñu jaar ca loola wax ak moom ba séq ak mooy Yàlla, loolu lépp sa cër da cay ñëw. Yàlla ci Yàlla musal. Kon ab jullit lépp lu muy jaay na dagan. Adduna yàggut, adduna wax dëgg Yàlla diggante bu gàtt la. Waaw, képp ku fi nekk booy boo ngay bàyyi xel ëllëg, booy boo ngay bàyyi xel ëllëg, ndax ëllëg kat wax dëgg Yàlla wala fi wax nañ ko ne ñu du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Nag képp ku nekk ci adduna booy ba ngay bàyyi xel rek te xam ne adduna bi yàggut, te lépp loo fi def wax dëgg dalay sonal rek ci bis penc ba. Kon nag ku dem ba bëgg a jaay, bëgg a yaxantu, na jëm wuti lu dagan mu jël ko di ko yaxantoo. Amma saa yu yaxantoo ci loo xam ne baaxut, loola nag danañ ko ca bindal bàkkaar ba noppi boole ca lu ca koo ko def rek ñooy bokk même bàkkaar ba. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk mi laaj ndax doom sañ naa jëndali baayam sàngara? Déedéet, sàngara sañu koo jëndal kenn ak ku mën a doon, ak umul kenn. Doonte lislaam sant ne la na nga topp sa waajur ci lan? Ci lu dagan. Loolu la nit ñi dut xam. Léegi da nga dégg ko naan waaw moom kay bu la yéenee sàngara sañ ngaa dem ndax lislaam moo la wax toppal sa ñaari waajur ci lu dagan. Ci lu dagan a tax mu lay wax di toppal sa ñaari waajur mooy bu sàkku ci yow ndimbal nga dimbale ko, bu la yónnee lu dagan nga defal ko ko, bu fekkee day def dara nangam nga jàppale ko ca ci lu baax. Ci lu baax. Waaye waxu na la ne la lépp lu mu la digal rek nga def ko, déedéet. Bu la digalee lu baaxut doo ko def. Laa taa'ata li maxluuq fi ma'siyatil xaaliq. Yonente bi nee na kenn du topp kenn nag ba di ko topp ci ak mooy Yàlla, moo xam kooka sab sëriñ lay tuddoo wala ko mën a doon. Loolu de sëriñ bu mat sëriñ moom du digal kenn ak mooy Yàlla. Waaye nag buñ jamono ji daa yàqu-yàqu ba nga xam ne xeeri sëriñ yu ne am na. Kon saa yoo toppee kenn nga wëlbati mu lay digal loo xam ne xam nga ne lii moom lan ca xamal mooy Yàlla da koo tere woon, bàyyi ko fa. Xamal ne kooka moom dalay sànk rek. Kon ak ku mën a doon bu la yónnee lu xaraam kooku moom doo dem, ndax loola Yàlla moo la ko tere, munoo fekk loola Yàlla tere sa waajur di la ko sant, mënta nekk. Mbokk mi laaj kuy jàng alxuraan sujjóot yi muy dajeel bu jàngee ci kaamilu Warsh wala buy jàng ci kaamilu Xafs. Waaw, moom daal kiy jàng riwaay bi muy jàng rek la ñuy xool, duñ xool sax kaamil bi mu yor, ndax nit mën naa yor kaamilu Xafs fekk moom mi ngi jàng Warsh di respecté atte ya. Moom daal dañ naa ko rek yow xoolal li ngay jàng.
Bu fekkee ne riwaaye Warsa lay jàng, ñu ne ko xoolal sujjóot yi war sa di sujjóot, boo ca tollee nga dem sujjóot ko. Muy 12 yooyee yi mazhab Maalik di bàyyi xel. Bu fekkee ne suñ juumut, bu fekkee ne beneen riwaaye Xafsa lay jàng, wala beneen riwaaye bu mën a jàng, wala beneen xiraa bu mën a jàng, na respecté kooko sujjóot yam jàppee ay sujjóot, bu ci agsee na ko sujjóotal, loolu rek la, du leneen. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tegee, mbokk mi laaj kàbbaru armal, allahu akbar la ñuy wax wala allahu aku? Waaw, a ak ngay wax, ak du aku, aku maska lonk déedéet du ko, allahu akbar. Mu ne tamit bu fekkee imaam da lay jiite, booy sëlmal fooy njëkk a jëmale sa bopp? Xanaa sa ndeyjoor. Te it loolu dañ koo sopp rek. Sëlmal moom mooy baatub assalaamu aleykum, bokkut ak geesu bi ngay geesu. Geesu bi dañ koo sopp dong, boo ko defutoon du yàq dara ci julli ki, waaye baatub assalaamu aleykum bi moom boo ko waxul mu yàq sa julli. Kon booy sëlmal da naan assalaamu aleykum, geesu mel ne ku jëm sa côté ndeyjoor tuuti. Bu dee imaam dalaa jiite nga doog wax assalaamu aleykum, xaw a siggi mel ne ku junj imaam tuuti. Fekkee am na ku nekk sa càmmoñ nga wax, nga sëlmalaat foofa sa càmmoñ. Bu dee am na ku fa nekk te am na ci julli ki lu mat ab rakka, noonu la ko yoonu Maalik di jàngalee ñoom. Ok, kon noonu rek la. Soxna si nee na dafa am koo xam ne dafa am doom, rakkam am doom, mu boole ñaari doom yi di ko nàmpal. Nee na moom nag mu wax ko ne ko dégg naa kat ñu ne boo gone goo nàmpal day tax ñoom ñaar bu ëllëgee duñ mën a takkante. Nee na kooka ne ko ah man de loolu xawma ko. Waaw, kooka nag wax dëgg ku xamut waroo jekk-jekk di def. Waaw, ku xamut daal waroo jekk-jekk di def, xam daa war a jiitu ak def. Kon loolu nga ko wax loolu moo wér. Kon soxna sax nga xam ne xamu ko woon, na ko wóor na ñaari ñooñu mënuñoo takkanteeti, araam na, araam nañu. Waaw, bépp ñaari xale yoo xam ne dañoo bokk wenn ween wu leen nàmpal, waaw, ñoom ñaar ñooñi moom duñ mën a takkanteeti. Waaw, loolu moom leer na nañ, bay mën na gën a yaatu loolu sax nag. Waaw, ñoom ñaar dañuy mel ne ku bokk ndey ak baay rek, wala boog dañuy mel ne ku bokk benn ndey. Kon jigéen ñi lañu wattandiku jël doomi jàmbor di ko nàmpal. Waaw, kooko ma sa def bay boo nga bàyyi ko xel, saa yoo jëlee doomi jàmbor di ko nàmpal, lislaam jàpp ne dafa mel ne yaa ko jur rek. Xam nga juróo ko, waaye comme jox nga ko sa meen rek, léegi dafa mel ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Loolu la mel. Moo tax bu ëllëgee, ndax comme seen ñaari yaay ñoo bokk, mënoon nañoo takkante, mënoon nañoo takkante bu dee kenn ki góor la ki des di jigéen. Waaye saa yoo leen boolee nàmpal rek, ñoom ñaar dafa mel ne léegi ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk benn biir buñ bàyyi ko. Noonu la ko lislaam di jàppe, ndax soow mi nga ko nàmpal. Subaa kon ñoom ñaar araam nañu. Bu ëllëgee na nga wattandi ko di leen jéem a maye. Waaw, bari nan xale yu màgg bëgg a takk kuñ seen benn doomi ndey wala nangam, ñu ne ba ci biir ñu loola feeñ, nga ne kon seeni waajur tooñ lañ leen. Ndax la gën mooy daal boo xamut bul jekk-jekk rek di def, bul nàmpal doomi jàmbur. Kon kookee daal na la wóor ne araam na ko, mënatu koo takk moom ba faaw, mënatu koo takk mukk. Te it nag képp ko ndaw soosu jur ñoo ca yem. Maanaam yow Fatou Diop, ma joxe misaal mu gën a leer. Fatou Diop moo am doom toll ci nàmpal. Gis nga Fatou Diop moom ak képp kum jël nàmpal ko, nee naa la lislaam day jàpp ne kooka daanaka léegi Fatou Diop moo ko jur. Kon léegi bépp doom bu Fatou Diop jur araam na ko. Waaw, boo jëlee liir bu góor nga nàmpal ko yow sa ween yow jigéen ji, na la wóor ne liir boobu ci gàttal daal lislaam jàpp na ne yaa ko jur. Xam nga kon bu ëllëgee bu màggee ba bëgg a takk sa doom, lislaam day jàpp ne day jàpp yow de kii nga bëgg a takk yéen a bokk benn ndey, ndax da koo nàmpaloon. Kon képp ku Fatou Diop moomee jur, day jàpp ne liir bi moom moo kooko ñoo bokk ndey rek, du ko mën a takk mukk. Waaw, kon nag loolu lu garal nit ñi xamuñu ko fe ne bari na ñaari ñu takkante ñoo xam ne bokk nañ nàmp, te dañoo jàpp ne du dara, fekk dara la, fekk day xaraamante. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngalee noona. Ok, wallahu taala a'lamu. Am na nag yaakaar naa ñetti laaj yu fi des, waaye laaj yooyu dañ koy jéggulu ndax dañoo bëggoon rek laaj yi daal di jëm ci suñu wàllu diine ak lu ñu amal njariñ. Amaa yeneen laaj yi nga xam ne day wax ci yeneen nag yooyu kon noo ngi koy jéggulu. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji wal maab. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, lii moo fi jotoon na dajaloo ci ay laaj yoo xam ne mën nañ koo tontu. Laaj yi nga xam ne mënuñu koo tontu ñoo ngi koy jéggulu seeni borom, dëppwut ak noonu ni ñuy doxee. Incha allah, in uridu illa al islaha mastata wa ma tawfiqi illa billah. Allahuma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wallahu a'lam.